Ay ca suñu internet yi ñuy seetaan à travers Thiaroye ITV, ñu ngi leen nuyu seen tur ak seen sant, di leen jox seen wàccuwaay. Ñëwaat seen beneen numéro Kaay Ndogu, comme ni ñu koy defee saa su ne ci weeru koor gi. Waa dañ duggaat Thiaroye, ñëw butigu Bamba, seet si waa café gi, waa Saxaadatu Daarayni Benno. Ñu fas yéenee joxe ndogu fii ci Touba Thiaroye. Dañuy fas yéenee xool lekk waa Saxaadatu Daarayni Benno nan la ñuy fas yéenee joxe seen ndogu tey fii ci Thiaroye. À tout de suite. Salaamaaleykum sëñ Sidi Fall Zikrullah, ñu ngi lay nuyu.
Maaleykum salaam soxna Ndeye, maa lay fay.
Waaw, yaa ngi am tawfeex bu baax.
Waaw, ñu ngi sant sëriñ bu baax, ñu ngi siyaar baax sëñ Tuubaa Seex Muntaxa, di ko ñaanal suñu borom yàggal fi loolu te may ko wér, di siyaar sëñ Amdi Fall moom sëñ Modou Mbenda, di siyaar sëñ Modou Ngom jaam sëñ Tuubaa bi nga xam ne mooy suñu wasila, di siyaar jëriñ Ilman Diop ak mboolem waa daara sant daara benn bi yëpp ak murid yëpp ak jullit yi, di siyaar soxna Baxaw mi jëriñ soxna yi, di la teg sa loxo siyaar bi nga siyaaral ñu mboolem daara bi yëpp rek, bàyyiwuñu kenn, jërë ngeen jëf.
Waaw sëñ Sidi Fall Zikrullah, ñu fekk si waa Saxaadatu Daarayni Benno, ñu bëggoon xam lan moo waral ndogu yi ñuy joxe ci koor gi.
Waaw, ndogu yi nag dañ koy def ngir barkeelu si jëmmi Maam Cheikh Fall rek, ndax 2003 ba léegi ku ne xam ne ni ay at yu bari la. Waaw, kon lu dëgg du yàgg, waaye lu yàgg nag dëgg la. 2003 ba léegi mu ngi bëgg a def ay fan. Loola waral ñuy barkeelu ci jëmmi Maam Cheikh Fall, ndax Maam Moussa Ka dafa wax ne mboolem murid di ko coow mu mel ni daf bu mat a yeew, bu mu jël far ñëpp ne siiw meloo ma far di ko doxee. Loola waral foo dem ci àdduna tey ñu ngi joxe ndogu di barkeelu ci jëmmi Cheikh Ibra Fall ji. Lu ko waaye mën tuddee nag moom ndogu moom Maam Cheikh Fall moo ko jëkk a togg jox ko Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Kon ñu ngi ñaan suñu ndogu yi Yàlla ko Cheikh Ibrahima Fall dugal ci biir ndogom, ci barkeb Cheikh Modou Fallou Fall, barke Cheikh Modou Aminta Fall, barke sëñ Cheikh Fall borom Mbawar, barke Cheikh Modou Ngom jaam Sëñ Tuubaa suñu wasila. Jërë ngeen jëf.
Waaw, ñu sëñ Sidi Fall, question bi ñu la laajaan mooy këll gi nga yor nii di laaj addiya, doo si am benn jafe-jafe?
Waaw, ñu ngi sant baax. Këll gi ñu majal moom dimbali waate la, dimbalee la, ndax Cheikh Abdourahime Fall Yàlla Yàlla yokk leeram dafa wax ne ab Baye Fall bu doon def examen ay épreuve am majal da cee bokk. Kon majal dañ ko fekk ci yoon wi, naka jekk mënut a ñàkk, waaye nag ñoo ci jiitu ñun ñëpp, ndax daara bu nekk daana laaj addiya Maam Cheikh Fall di ko dajale ba mu amat ab lim. Saaku café mu ngi jar 115 000, suukar di jar 30 000. Tey soxla ñu benn saaku, soxla ñu ñaari saaku. Koor gi ñetti saako nañ ko segg, ndax bis bu nekk dinañ segg 4 kilos café, maanaam suukar ko jox ko jaam Yàlla yi. Te loolu xam ne ne xaalis bare koy def. Amuñu doole nag, mënuñu, waaye am nañ ak bëgg, te murid moom bëgg rek la am. Sëñ bi àggale, Yàlla sëñ bi mën a àggale ak jàmm ci barke Cheikh Ibrahima Fall.
Kon maanaam mën nañ ñi ngeen di dimbali di leen wax di leen laaj addiya, dañ leen wax comme waxi sëñ Fallou ga rek, ku dul ñuqi doo ñoox. Kon loolu mën a wax ci loolu, ñi nga xamante ne dañuy téye seen xaar bañ koo ñuqi joxe ko, ñoom lan la ñuy xaar si ñoom?
Maanaam ñàkk ndimbal rek, ndimbal li moom maam joxe ndimbal la, ndimbal Yàlla mooy tax nga mën a joxe, ndax nit yor na lu bari te mënul génne dara, nit yorul dara te lu mu am joxe ko. Te aji tabe moom yonent bi nee na àjjana la jëm, donte yéeféer bu tabe sax du dugg sawara, waxuma la jullit boo xam ne da ngaa tabe. Kon nag joxe, Maam Serap Fall nee na moo raw ci jaamu Yàlla yi, joxe moo faw ko ci jaamu Yàlla yi, dara féetoo ko kaw. Waaw, kon Yàlla na suñu borom defal xolub joxe ci kàttanu Cheikh Ibrahima Fall.
Dernier mot bi ngay tëjee ak waa Thiaroye ITV.
Waaw, waa Thiaroye ñu ngi leen di siyaare baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal suñu borom defal leen jàmm. Maanaam Yàlla na dem ba télé bii ñu koy suivre fépp partout dans le monde, mu bokk ci télé yi gën a xew si jamono. Barke Cheikh Ibrahima Fall Lamp, ñu ngi leen siyaare baax di leen ñaanal. Jërë ngeen jëf, kontaan nañ trop.
Soxna Anta Diop, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi leen di fay.
Maa ngi am tawfeex bu baax.
Maa am tawfeex bu baax a baax.
Tey waa ndogu Saxaadatu Daarayni Benno noo ko gisee tey en tant que membre daayira bi?
Ah, kontaan, am si kontaante bu baax a baax. Ñu koy def chaque année rek di ngir liggéey Serigne Touba rek, su seenee jàppale doomu aadama yi daal moo waral ñuy def lii rek.
Képp ku ndogu fekk ci yoon bi rek ngeen jox ko mu ndogu.
Waaw, ku ñu fekk si yoon bi rek lañ lay jox nga ndogu rek ngir liggéeyu sëñ bi rek, ndigalu sëñ bi rek moo waral ñuy doxalee nii. Waaw, am kontaante bu baax a baax a baax ci daayira Bennoo, kontaan nañ bu baax a baax a baax ci daayira.
Looy ñaan, looy mujjee, looy ñaanal waa daayira bi?
Ah, xéwal gu saawaan baawaan, gudd fan, wér gu yaram, ñu gën di doon benn rek, ànd doon benn rek, loolu rek la ñuy ñaan suñu borom. Ndax daayira bi daal macha allah bañ ci duggee ba tey réccu wuñ liñ ci duggee, am nañ kontaante bu baax si.
Am ngeen sa borom kër daal?
Ah, man de am naa si borom kër, tuddee ko àjjanay Firdawsi, wax fa dëgg Yàlla am kontaan.
Waaw, ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Waaw, kontaan naa.
Salaamaaleykum sëñ Babacar, ñu ngi lay nuyu.
Maaleykum salaam.
Ñu ngi lay sant bu baax.
Ñu ngi lay siyaar bu baax.
Alhamdulilah. Waaw, di la laaj sa teewaay ci ndogu yi gannaaw ba nga bokkee ci mboolem mi nga xam ñooy joxe ndogu. Dañ lay laaj rek noo gisee bis bi tey, macha allah.
Waaw, ginnaaw bu ñu nuyoo mbokku taalibe yi, ku si nekk ak sa tur ak sa sant, ñu ngi leen di siyaar ñun ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay, Di leen siyaar yéen Thiaroye te Thiaroye Info, di leen wax ne lii du guléet, yàgg ngeen ko def. Waaw, di leen ñaanal Yàlla seen site bi suñ borom def ko site bu kawe, site bu kawe suñ jot, ndax du guléet. Kon ndog yi ñuy def nii maanaam du ren ngeen ko teewee, yàgg ngeen ko teewee. Kon di leen ñaanal Yàlla tamit yéen tamit suñu borom defal leen jàmm balaa tout balaa dara. Waaw, di santaat Serigne Touba ak maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridina, ndax ginnaaw Yàlla ak yonent bi ak Serigne Touba lii yëpp ñu def ngir lan? Waaw, dafa bokk ci yoonu Murid, bokk ci yoonu Baye Fall, te lii yàgg nañ koo def lu tey, daanaka depuis 2003 ba léegi ñu ngi ci. Waaw, kon loolu loo xamante ni lu yàgg la. Waaw, kon maanaam nit lu baax moom ak roy lay doon, daanaka boo xoolee àdduna bi yëpp ñu ngi koy roy. Kon Seere Fall daa doon loo xamante ni maanaam li gars yi baax yi di xëccoo la jël muy orma, lii dafa bokk ci orma. Waaw, kon lii maanaam daf ci àndandoo bokkandoo ko ak daayira boo xam ne saxaaratu daara ni bennoo la, jërum bi nag ci bopp muy Ilimaan Diop. Waaw, mu leer na ne kon lii lépp maanaam ci ndigal lañ ko jëlee, te ci ndigal lañ koy defee, te lépp luñ ciy def tamit dañ koy def ci ngir jëmm Serigne Touba ak maam Cheikh Ibrahima Fall tax.
Maaleykum jëwriñ Baxa, maa ngi lay nuyu.
Maaleykum salaam soxna Ndeye, maa ngi lay fay bu baax di la ziar.
Waa yaa ngi am tawfeex?
Maa ngi sant Yàlla bu baax. Ñu ngi lay
Waa Saxaadatu Daara ni Benno en tant que jëwriñ ñu bëggoon xam sa teewaay tey, duñ la ko laaj sax dañ naan tey nan nga dundee ndogu yi.
Waa damay nuyu ñëpp di ñaanal sëñ Sidi Muxtaar, sëñ Muntaxa mu yàgg fi lool te wér, sëñ Modou Mbène Fall Yàlla fi yàgg te wér, ak sëñ Modou Ngom jaamu Serigne Touba, di ñaan ñu yàgg fi lool te wér, di ñaanal Serigne Saliou suñu jàmbaar ja Yàlla taas ñu si barkeem. Soxna Ndeye nag suñu teewaay fii mbégte rek lañ si am, ndax lii dañ koy teewee chaque année ñu koy def di togg ay ndogu di ko jox jaamu Yàlla yi, mu doon loo xam ne lu xéewale. Waa daayira Bennoo na bañ ko dalee commencé yàgg na lool lool lool. Yéen waa Thiaroye Info ngeen ñëw si ànd seeg ñun daaw, ànd seeg ñun ren, di ñaan Yàlla chaque année Yàlla na ngeen ñëw di ci teewee ñun ba dem bañ koy filmer mu doon lu rëy ñu génn si télé yëpp.
Waaw Cheikh Fall, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi leen di fay yéen waa Thiaroye Info.
Waaw, dégg nañ ne yow yaay segg café fii.
Waaw, café gi moom ñun ñoo koy sel, ñun ñoo koy segg. Waaw, mais wax dëgg Yàlla boobu ba léegi ñu ngi koy def ay ati at. Boobu ba léegi ñu ngi koy def, rëcc wuñ si dara, dañuy def rek te Yàlla tax. Xam nga, parce que jaamu Yàlla yi moo tax ñu koy defar. Loolu rek lañ ciy sàkku ngërëmal sëñ bi ak ngërëmal Sëriñ Touba daal moo tax ñu koy def pour jaamu Yàlla yi nga xam ne ndog da leen di fekk ci yoon wi. Di leen def tuuba dog bu jotee ñoom ñu mën a taxaw ci oto yi fii ñu jox leen ko. Waaw, te Yàlla tax, loolu rek lañ ciy sàkku wuñ ci leneen. Waaw, mais café dafa war a sell parce que tamit booy defar dara muy dugg ci biiru jàmbur daa war a set. Man lépp luy dugg sam biir bëgguma mu tilim, kon bu may jox jaamu Yàlla yi lu set laa leen war a jox.
Asalaamaaleykum sëñ Salim, ñu ngi lay nuyu.
Waaleykum salaam soxna Ndeye Fall, maa ngi lay siyaar la jox sa wàccuwaay.
Waa yaa ngi am tawfeex bu baax.
Ñu ngi sant sëriñ bu baax a baax a baax.
Waaw, ñu xam la ci Lamp Fall Bass. Voilà, Lamp Fall Bass, tey la moo war a sa teewaay tey ci ndogu yi nga xamante ne waa Saxaadatu Daara ni ñu ngi koy joxe?
Waaw, alhamdulilahi rabbil alamin. Bi ñu sant Yàlla julli ci yonent bi, sant suñu waajur, di sant Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul, di njukkee Cheikh Ibrahima Fall nga xam ne lépp mooma. Ni koy gars yi waxee rek, lu yàgg dëgg la, ndax lii bi ñu koy tàmbalee 2003 la woon. 2003 lañ ko tàmbalee woon fee ci àll Baye Gaye. Wax dëgg Yàlla ba léegi muy dox ba 2023, kon sant nañ Yàlla, am na yokkute, am na tànk kanam. Daanaka budget la li ñuy def nii, budget la bu baax, ndax dañoo yor keesu daayira boo xam ne dañ ciy natt di ko def liggéeyu Cheikh Ibra. Bu jotee moom la ñuy daaj def ko ci café Cheikh Ibra yi. Buñ ko daajee tamit teewul dañuy nattaat, ku nekk dañ lay sas addiya joo xam ne da nga koy indiwaat defaat ko ci. Daanaka buñ xëyee ku nekk dem say tool, boo wàccee 5 heures ñëpp wàcc, ñu bokk daje nekk ci liggéeyu Cheikh Ibra gi.
Alaaji Baax, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, Philippe soxna si.
Waa yaa ngi am tawfeex?
Waaw, maa ngi sant bu baax a baax, sant Serigne Touba.
Yaa ngi sant ko jara sant.
Ak Serigne Modou Ngom jaamu Serigne Touba bi nga xamante ni jàmbaar la. Li ma gisee bagage yi lépp rek Serigne Modou Ngom la, jaamu Serigne Touba. Moom moo nu tette ci lii, nampatal ñu ci lii, maanaam xam wan ñu ni ñuy jaamoo Yàlla, wan ñu ni liggéeyalee Yàlla. Moom amuñu fayam, dañ koy bàyyi ak Serigne Touba, Serigne Modou Ngom jaamu Serigne Touba. Moom dañ koy bàyyi ak Serigne Touba, Serigne Touba fayal ñu boppam, waaye Serigne Touba fayal ko.
La ilaha illallah. Nde Musa Mudu Mam Salam la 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 ilaha illallah. La ilaha illallah. Moodu Fallilu Faal, borom Mbawar Faal. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Mustafa. Waaw. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Mustafa. Ablaye Fall. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Baay góor. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Ca fidèle internet di ñuy seetaan, tey li lañ indiloon seen émission Kaay Ndogu. Comme ni ñu koy defee saa su ne, dañuy dem ci gox yeeg goxaati, daal di xool les bonnes volontés ñi nga xamante ne ñu soxoo di joxe ndogu. Waaw nag, ñu ñëwoon fi nga xamante ne moo di Saxaadatu Daarayni Bennoo, comme ni ñu ko defee woon ak ñoom daaw, daal di koy defaat ren rek comme ni ñu koy defee saa su ne. Waaw, gis nga ni ñu joxee seen ndogu, tarkalla macha Allah, ku ci nekk rek gis nga ci sa bopp, moo xam ci café ba ci ginaar ak meew, lépp loo xam ne yittewoo nga ko rek jox nañ la ko. May jaajëfal jëwriñ Baxaaw, di jaajëfal jëwriñ Ilimaan ak mbooleem waa Saxaadatu Daarayni Bennoo, ma leen di jaajëfal bu di leen wax nii la rek, jàpp taw bàyyi mooy tax a yegg fa nga jëm. Te jaajëfal suñu mbokk internet yi ñu seetaan, mais du ma fàtte laay sama cadreur bu ñaaw, maa ngi koy jaajëfal ak sama monteur bi nga xamante ne saa su ne moo si jàpp ba mu yaañ. Di leen jox dig daje ci beneen koñ ak yeneen i jeune ci seen émission Kaay Ndogu. Jaa ngeen jëf.
Ngir gën a mën a jot ay vidéo xibaar, aboneel ci chaîne YouTube bu Thiaroye Info TV, nga daal di bës li nga xam ne moo di cloche bi ngir mën a jot yooyu les notification.